Ni koor sam xel dem ci xiif ak mar, waaye itam ci ragal Yàlla. Ba tax na maçon yi, malgré seen métti teg liggéey, ñoo ngi def seen kéemtulaay kattan ngir matale li nga xamante ne ni ci ponk lislaam yi la bokk.
Ñun ay jullit lañ et puis lii dañu ci yar depuis biñ nekkee xale. Métti na trop nag, amul lu ko gën a métti, parce que yaa ngi ma fekk, gis nga ci foos laa nekk di tabax. Métti na trop, mais nag xam nga, on va faire avec. Comme sunu borom daal moom moo ko santaane moom, il faut ñu def ko moom. Métti na trop, bariwul nag ñu koy def nag. Waaw, chantier en général moom, boo ci demee moom, ñu si bari duñu woor. Waaw, mais ñun moom sunu borom dimbali nañu quoi, ñu ngi koy jéem a góorgóorlu. Métti na trop nag, mais nag moo fi sës.
Avec le mois nag, man dama si gën a kontaan, parce que moom sax moom laa bëgg, parce que je pense que soo nekkee chaque jour yaa ngi nekk dans le chantier, doo añ, ndekki ngay def sa kër balaa ngay dugg sa kër yenn saa yi 22 heures avec les chantiers. Dans ce cas, su koor ñëwee da ngay gën a sant Yàlla. Tàmm la defe naa bu mu siy dugg si maçonnerie, ah boobu sax mag laa, parce que j'avais presque ay 28 ans, 29 ans. Léegi 64 ans ba léegi may liggéey, mais dara mosuma si aw ma si mosuma si am gàllankoor aussi sama yaram dara. Man naa am naa diabète, parce que su ma toogee, su ma amul chantier, soo xoolee su matee ay un mois rek sama suukar lay génn carrément. Mais su may liggéey moom du ma si am benn kii. Je dis que su may liggéey, je pense que damay yéeg ni man Yàlla mi ngi may gën a dooleel, mi ngi may gën a dooleel, parce que damay nekk en forme. Muy koor muy kii, man awma si benn kii. Koor sax laa gën a bëgg di liggéey koor, parce que ki nekk di liggéey ba 22 heures nga ñibbi sa kër, wala soo wàccee yaa ngi si yeneen ba 22 heures, balaa ngay lekk guddi ngay lekk, naan sax doo ko def, da nga koy fàtte sax yenn saa yi.
Atub ren nag dañoo fekkante chrétien yi ci weeru koor gi. Nicolas mi ngi ñuy xamal ni seen koor dafa métti lool, ba tax na yenn saa yi day faral di bañ a woor.
Yenn saa yi ma woor, yenn saa yi du ma woor quoi, ndax liggéey chantier daa métti quoi. To gis nga kooru chrétien 8 heures ba 8 heures la quoi. Waaw, noonu la fa demee quoi. Moo tax boo wóor, bu ma wooree daal, dama am 3 fan bu ma xamante ne moom wóoru du ma wóor quoi, parce que liggéey bi daa métti quoi. Xam nga liggéeyu chantier moom, ni saa yi ngay yëkkati siwo yi diis yi, ay yooyu noonu, ay marteau ak bere yooyu noonu. Waaw, noonu la fa.
Bari nañu jàpp ni koor ak liggéey gu metti àndul, da nga war a tëdd noppaleku. Babacar nag giseewu ko noonu, te mu ngi dellu di ñaax ndaw ñi ñu génn ci loolu.
Man su ma tëddee damay feebar, surtout weeru koor. Man bu ma tëddee weeru koor liggéeyu ma, day metti. Man boobu nag lay metti ci man, parce que affaire yi tamit xel la rek. Mais bu fekkee da ngaa jàpp ne tey ne da ngaa woor, lekkuma naanuma, nga jàpp ne da ngaa war a tëdd, loolu mun la cee génn quoi. Bon, li ma leen wax mooy que ne woor bi moom fa ñu koy def, parce que tamit man moom du man maa ko santaane, du yow yaa ko santaane, du keneen moo ko santaane, sunu borom moo ko santaane. Sunu borom nag moom du teg kenn lu mu mënul, surtout ab jullit. Bu la ko tegee rek, c'est parce que dañ koo man. Mais nag am na jaayante quoi, parce que affaire yi moom su mettiwul rek baaxul, foog mu metti. Man li ma leen di conseillé mooy que ne il faut ñoom habitude di woor à bas âge, ba pare di ko booleeg di liggéey, parce que ñaar yëpp jaamu Yàlla la. Liggéey jaamu Yàlla la, koor jaamu Yàlla la. Na ma Yàlla baal suñu mbokk naar yi nga xam ne gis nga ñoom ni ñu xawee saay-saay, mais gis nga koor fi ñu ko teg fi mu nekk nii. Bu fekkee yaa ngi seetaan yenn application yi, TikTok yeeg yooyu, da ngay xool dañ ciy waslu àq di liggéey, di jël seen alal di ko may ak yooyu. Xam nga, man daal li may conseillé booy mooy que ne nañ jéem a góorgóorlu. Mais même bu dul koor nag aussi, dañoo toll ci génération boo xam ne Sénégal fii booy itam ñoo nangootul liggéey. Booy dañoo bëgg lu ne gàññ te nangu ñu sonn. Booy comme ay élevage, booy ñu bëgg a juddu léegi tekki léegi. Mais nag lu bëggee juddu léegi tekki léegi, dangay mel ni élevage, da ngay juddu léegi, màgg léegi, gars yi rey la léegi. Waaw, loolu moom maa leen koy conseillé, nañ jéem a góorgóorlu, fàttaliku ne am na ñu fi nekkoon te am na nu ñu doon doxee, te ñooñu ñu doon doxee rafet na trop. Mais booy léegi moom, bon, bëgg nañ lu ne gàññ quoi, te nangu ñu sonn, nangu ñoo liggéey.
Njariñ gi ci koor dafa am solo lool, ba tax na dañu war a jàngal woor suñuy doom ba ñuy gën a nekk xale, ndax koor ak liggéey ñoo ànd.
Man je dis que koor lu si nekk ñun xamuñu ko sax, xamuñu ko, parce que j'ai un grand frère, il est à Rufisque. Moom defe naa année bi presque da koy woor. Su ma waxee année bi presque, lu muy woor moo ëpp. Mën naa am xew xew rek lay dem bañ a woor, mais su nekkee këram rek, tailleur la, day woor chaque instant. Moom neen da ko def boo xam ni ki ñu koy waxati yar, waaw, habitude am. Et puis wér-gu yaram bu muy am, bu mu am si yaramam, sant Yàlla. Dafa amoon yaram, mais léegi soo xoolee dafa oyof, dafa oyof. Soo ko gisee am na yaram, mais lu ko neex lay def, lu ko neex lay def, ndax koor moo ko may, koor moo ko may. Mais c'est bon, ñun ñëpp ñu koy ñuy jàngal suñu doom nag ñu war a woor, ñuy jàngal suñu doom nu ni woor. Soo ko defee à base moom, soo màggee rek doo si am sax benn kii. Woor ak liggéey ñoo ànd. Benn un mois la, yàggul, un mois kese la, yàggul.
Bu la neexee nag si année bi sax, année bi soo sox altine wala jeudi, bu la neexee nga koy ñambaas si biir koor gi. Mais yéen jeunes yi nag ñu bare, man amoon naa ay boy, sama rakk yi nga xam ne ba may nekk ak ñoom kenn daaw si woor, mais léegi ñoo dàq woor ñëpp, parce que dañ daan liggéey fajar xëy si naaj bu tàng bi si koor gi. Mais après jékki-jékki un temps rek kenn wooratul. Mais léegi nag ñoom ñëppay woor. Man dama je dis que soo woor tamit doo lekk-lekk bu baax, soo woor doo lekk lekk bu baax et puis doo nekk en santé aussi, parce que lekk bu bon rek ngay lekk. Soo wooree nag, soo ndogoo, santal la Yàlla bu baax rek, nga xam ni alhamdulilahi rabil alamin.
Weeru koor nekkul rek ñàkk lekk ak naan, naka noonu war la tere liggéey, xëy daani sa doole, ndax ni mu nekkee jaamu Yàlla, liggéey itam noonu la ko nekkee.